Bi yëpp, di sant journaliste yi yëpp, te journaliste yi moom xam nañ ci Bissap.
Waaw.
Te Bissap moom xaritu journaliste yi la.
Dëgg la.
Bissap mënul dem sans journaliste yi, journaliste yi mënuñu dem sans Bissap.
Ñun ñoo lay wane.
Waaw, yéen a wane, yéen a ma topp, noonu la demee.
Waaw.
Comme ni ma sama supporter toppee, nen ngeen ma toppee.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Tey jii nag ñëwal si combat bi nga xamante ni Tapha Tine am na ko ak ki nga xamante ni mooy Franc sa mbër.
Ah, Tapha Tine am na ko mook Franc, mais Tapha Tine combat bi du ci am dara.
Te takk fan.
Kan ñun ñoo man, ñoo ëpp doole, ñoo féete xale, ñoo ëpp sens ci làmb.
Ah bon?
Waaw, noonu la demee nag.
Bissap, xam nga ki ngay bëre?
Waaye ñun dañoo soxlaa xam ki ñuy bëreel.
Te ko soxla xam.
Waaye ñun xamuñu ko, ñun liñ am lañ soxla ñun.
Ah.
Waaw, liñ am lañ xam ñun.
Waaw.
Waaw.
Mais tey neen combat bi da koy jaral neen tey mu leen jaar fenn bëgg leen dara.
Xanaa Yoroom moom musu koo jaral.
Booy moom leen coow la. Ah.
Xanaa Yoroom moom musu koo jaral.
Ah, doy waar, moom moo wax mais bii la wax.
Loolu waaye waxu xel la wax rek.
Ba pare mu ñëw ni moom tey ñëw pour xeex.
Non, day sóob rek. Tapha Tine lu mu fi bëre? Lu mu fi bëre?
Yaa ñu ko.
Ñun bu sañee da ngay dawee dawee goo xamante ni ñëpp dañ ciy kontaan, nga ñëw ci fulaak fayda, daan na si fulaak fayda, daal di ñibbi. Ñun loolu lañ soxla de. Combat bu yàggee si moom la daw dong la fi nekkee. Ñu koy ñaanal Yàlla na taxaw moom. Bu taxawee rek ay seconde lay doon.
Mais Bissap, ma laaj ma wax la benn affaire: ku Tapha Tine bu ko Franc jëlee, lan lay ne?
Waaye lan mooy coup Tapha Tine? Tapha Tine damay ragal Franc dóor ko mu daanu sax, moom mu naan coup Tapha Tine.
Ba li nga
Moom ñun ñooy njëkk a dóori ñun. Ñun kenn duñ toog carte dóoruñu la ñun.
Bu la kur doo dóor.
Ah.
Xanaa xamoon ñun ñooy waa Parcelles.
Ah.
Ñun la Yàlla jox lamb ji fi mu toll nii, ñun ñu téye ko. Billaay walaay. Ban tóor Tapha Tine? Ñun dañoo faale ay kor ñun.
OBG bi la rus naa booy kàmm.
Waaw, léegi dama ne man wàllum xeex bi.
Waaw.
Gaa yi ni xeex bi Tapha Tine moom moo si favori, wàllum mbër bi ñuy Franc mooy favori. Léegi wàllum xeex bi, bu fekkee dañu xeex xeex bu ñor, attention, Tapha Tine njool la te moo prolonge.
Lenn de naa la ko xamal.
Waaw.
Bu ñu waxee lamb rek te Yàlla dëgg la bëgg.
Waaw.
Parcelles fi mu toll nii ñooy favori si lépp. Parcelles Assainies mooy favori si lépp.
Mais
buñ ko nungoo, buñ ko nungul, ñun ñoo jiitu ci point yi, ñun ñooy favori si lépp. Duñ xaar kenn ci lenn.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, yéenay favori. Mais arbitre sifflé, barrière yi, Tapha Tine rek moo fay nekk ak sa waay de.
Waaw. Waaye Tapha Tine day sóob.
Bu xeex bu jibee.
Tapha Tine tapet, Tapha Tine tapet. Dafa daw, tapet la. Tapet la, mbër yëpp Tapha Tine gën a ragal.
Ah.
Mbër yëpp, mbër yi ma yëpp Tapha Tine moo ci gën a ragal. Man maa la lool, man Bissap.
Bu la kur.
Yaa ngi dégg? Tapha Tine moo ci gën a ragal. Buy taxaw combat bi ay seconde lay def.
Ah bon?
Loolu man maa la ko wax, man Bissap.
Ah bon?
Man topp naa Franc, xale yi Franc di bëre.
Waaye dëgg la.
Bu taxawee ñu dóor ko mu daanu.
Waaw, ma jël la.
Liñ duraat bi ñun bu na taxaw rek, loolu dong lañ soxla.
Ligne droite bi, ah.
Waaw.
Nee na moom Franc fa am benn wax bu mu wax fa jamono yi toll, nee na jaaykatu café yi ku ci xeef doo jaay café, doo jaay jus.
Kon yaa ngi ñëw ci li ma lay wax. Kon yaa ngi ñëw ci li ma lay wax.
Wóolu boobu moo tax mu wax loolu.
Déggoo ma, wóolu na boppam kay, moo tax mu wax loolu. Gëm boppam. Gëm boppam moo tax mu wax loolu mu wax, te loolu mu wax noonu la amee. Kuy jënd jëndal, boo jëndul boo weexee nañ daan Tapha Tine. Man maa la wax loolu, man Bissap maa la wax, bindal loolu téye te bu laa ma di jàllee ngeen jëlaat ma, yéen journaliste yi. Fu leen ma woo ma wusi leen.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Bissap, ñu ngi lay bëggee di la jar.
Maa leen raw, maa leen raw. Bu leen mel ci man, man naa no raw ci yéen.
Mais sa bàkku lan nam. Mais ma bàkku.
Soo bàkk wuy ma.
Waaw.
Ku ko nam rek ñëwal, ñëwal esat tey.
Esat tey, ah.
Esat tey, xam nga esat. Xëy tey di nga gis bàkku Bissap.
Incha Allah.
Xam nga rek ñun moom xama ni wuy ma, ñun jàmm la ñuy wër, moo tax sax tey yënguwul ñen yëngu yi.
Waaw.
Ñun ñi xam nañ ñu ci yëngu.
Waaw.
Te ñun ñoo war a defal ñu nag waa Guédiawaye.
Waaw.
Moo tax ay yàqu moom waxuñu ci dara. Luy yàq waxuñu ci dara, ñun jàmm, joxante loxo tey loolu lañ xam. Esat ba fii loolu la ñuy xewal. Joxante loxo, ñun ñoo moom sport. Sport dañ ko war téye suñu loxo, ñun waa Parcelles ñun ñu ko téye. Jàmm dong la ñu woote, woote wuñu la neen. Ku yor sa leneen nga téye ko, ñun jàmm dong lañ soxla fii.
Jaajëf Bissap.
Barke Seydina Mohamed. Siyaare naa ñëpp.
Merci.
Nuyu kusi yëpp, kusi Parcelles ay jàmbaar, ay paa yu baax lañ. Ñoo ñuy jàppale, ñoo ñuy jox li ñu yor, doole ji ñu yor, force ji ñu yor, ñoom ñoo ñu koy jàpp ban daan ñeneen bëri. Ñun nag ñu ngi leen siyaar bu wér, di leen jox seen wàcc waay ñoom ñëpp. Suñuy papa lañ. Supporter yi ñu ngi leen di bégee ñoom ñëpp. Ne supporter yi ginnaaw Yàlla mënuñoo dem ngir ñoom. Yaa ngi dégg, ñoom lañ am. Xale yi ñuy tàcc ñun ñoom ñoo am ginnaaw Yàlla ëllëg ñoo yor làmb ji ñoom itam. Ñu ngi leen ñaanal ñu gudd fan. Te seeni waajur bàyyi leen ñuy ànd ak Franc dem esat. Ñu daan mbëri Parcelles yëpp, ñu am combat yëpp daan. Ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm. Yaa ngi dégg, ñun loolu lañ soxla si làmb ji. Grand Modou Lo ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yaa ngi dégg, jàppale na mbëri si Parcelles yëpp. Père ba nag moom dama koy bàyyee ak Yàlla, ñoom Papa Sow ak ñoom entraîneur, dama leen di bàyyee ak Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay mu fay leen. Yaa ngi dégg, man Bissap nag séntu leen sama combat ren, maa ngi ñëw.
Ah bon?
Incha Allah Bissap a ngi ñëw ak alliance bi yëpp. Alliance Parcelles yi 1 ba 26 yëpp Bissap woon na leen, mi ngi ñëw. Alliance bi man journaliste yi maa leen ko wax, Bissap mi ngi ñëw. Bis bu rëy ne ko bëre incha Allah si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi siyaare ñëpp, jox ñëpp seen wàcc.
Waaw, aywa. Waaw, gaynde ñëw ñu waxtaanee làmb ji nga xamante ni. Waaw, mais na gën a jege si tuuti. Mais mu ñëwaat tuuti, ah. Booy, waaw, may leen ma tuuti, dégg nga. Waaw, gaynde baax na ni, ah.
Mais Guèye, maa ngi lay nuyu, tur bi naka la?
Man Baye Seydi, Cambérène laa dëkk.
Ah, Baye Seydi, laay laay, ñu ngi lay ziar.
Franc quoi.
Laay laay Matar.
Maa ngi si jàmm.
Ñuy ziar bu baax.
Jaajëf.
Waaw, tey Baye Seydi.
OBC.
Yow moom yaay sëriñu gaay yi.
Ooy.
Tey jii ñu gis la nga ñëw kër Franc.
Waaw.
Su nga toog à l'écart.
Sama gaañ la nag.
Waaw, gis na yaa ngi jàppante boobu ba léegi.
Waaw.
Xam naa lamb ji moo waral mënatoo toog.
Waaw, lamba jee waral.
Mais tey da ngeen am lamb joo xamante ne lamb ju capital la. Franc, macha Allah, am na 15 victoire. Gars yi nañ bii mooy 16e. Tapha Tine ko déedéet, 16e bi dama koy téye.
Ah, est-ce que
Mais tey yow ñëpp dal na nga xam Franc. Yàgg nga ak moom. Yàgg ko topp. Tey boo wax si Franc tey si lamb ji ñu jëm, lan lay doon?
Waaw, mais di bëggee gars yi, di ziar. Di bëggee Parcelle 1 26, Cambérène bi ñëpp.
OBC bi.
Waaw, di ñaanal Franc Yàlla may ko ndam, kon ndam rek. Kon bii passé li ma leen waxoon rek. Lamb ji nekkul lamb ju metti quoi. Avant lamb moom metti. Ndax wax ju dégg, wax ju nekk ngay dégg. Lu ne ngay dégg, lu ne. Mais après lamb quoi, loolay lamb ji.
Après lamb, ça veut dire après lamb noo ko tuddee? Parce que da nga am adversaire de taille. Tapha Tine du mbër moo xamante ne nga ñëw pour saax saaxee ko nii ah. Kon yow la bëgg nga wax lamb ji tey jii Franc am na combat.
Waaw, Mais man su ma tontuwul sa nu mu tuddee sa Sa question bii nii.
Sama laaj. Waaw.
Yow rek war nga ma mën tontu parce que Tapha Tine ak Franc.
Waaw.
Da ngay xool démb. Ki ma mujjee bëreel dafa daan Tapha Tine. Te contre Ama Baldé lu ne wax ngeen ko. Lu ne Sénégal wax nañ ko.
Te ba mi tëll ko daal.
Yaa may dégg bu baax. Franc da ko daan. Yaa may dégg bu baax. Tapha Tine nekkul tey jii nii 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 la guddi laa moom mën a nekk, déedéet.
Ok.
Tapha fu mu tolloon ay temps, ay combat ñoom cek ñi mu doon bëre ñëpp bàyyi na nag.
Waaw.
Ay cek ñi ngeen lim, maa ngi dégg télé koy lim ay Abdou Diouf ak ñoo ñëpp bàyyi nañ.
Abdou Diouf, Yékini
Ay Malal.
Waaw, ñoo ñëpp bàyyi nañ, ñoo ñëpp. Si gàttal moom magee na Franc ay 16 ans.
Lu ko ëpp.
Ay 16 ans. Franc xale bu ndaw la, 93 la. Lama ji bokkul. Te tey jii nii mbëru géew daa am ak mbëru biti. Franc mbëru géew la. Mën nga ko déglu rek, mën nga ko dékku.
Waaw.
Avant lama mën nga ko dékku. Mais buur géew doo ko dékku. Da ngay xool fi mu jaar. Maa ngi dégg nag problème de taille. Ay genre Franc, Tapha Tine da ko sut nangam ak nangam. Forza barki démb loolu ngeen waxoon. Na lan mujjee? Tyson 2 na laa ko def. Maa ngi dégg ñu naan tam mënul doo sax mu daanu.
Mais ba léegi adversaire yi bokkuñu ah.
Non, bokk nan Forza.
Nan lañ bokkee?
Forza lan la ko Tapha Tine ëppee? Loolu laa bëgg a xam.
Ñoo doon am, ñoo bokk rallonge rek. Mais Mais bëre yi bokkuñu.
Non. Non, bëre comme Tapha du bëre, Tapha tant que kor la du jàpp, du xeex ak yow.
Kor lay bëri lay dóore quoi.
Noonu lay bëree. Franc, Tapha da nga mu dégg kii nu mu tudd, nan la ko ci waxee? Tapha Tine da nga mu dégg ñu ne daan na kenn dóor mu daanu. Est-ce que mos na am?
Mais est-ce que changé si diggante bi?
Non, fan changé? Yow yéen.
Tapha Tine mu bëreeloon Yékini Junior moo ñëw tey.
Non, Tapha jëm na mag mas. Tapha jëm na mag. Tapha ñu mu nekk la ñëpp bàyyi nañ làmb.
Kon mi ngi sol ndox nga bëgg a wax.
Non, sol na ndox.
Yàgg na waaye.
Sol na ndox.
Ah, bâtiment bi mi ngi commencé couler.
Yow maa yow suba la ñuy waxaat incha Allah rabbi.
Suba ah.
Suba.
Incha Allah.
Waaw, wax ji bëri na trop. Mais Franc du mbër yi quoi. Waaw, nan koy wax du mbër yi.
Mais tey dañu gis ki nga xamante ni mooy ku mel ni Zallo Kayre, ñi xam ñoo wër bool wër Tapha Tine. Dégg lu ñu wax?
Déglu naa leen bu baax.
Lan la wax, xam nga lu ñu wax?
Père Kayre déglu naa ko démb.
Waaw.
Zallo déglu naa ko.
Waaw.
Ñee seen xam-xam lan wax rek, li ñu jàngal booy bi, li ñu jàngal Tapha Tine ak li ñu tari lan wax rek. Père Kayre bu xamoon dara daa leen Modou Lo.
Cey.
Yaa may dégg bu baax. Zallo kan la fi daan?
Kenn.
Ñu mu daan an ñu mu daan fii kan nga fi muy bëreeti?
Non, ancien rek.
Te du wax yi mu doon wax yëpp du waxu nit, dama lay wax nga dégg. Yi mu doon wax démb du xam-xam ne. Nit ki li nga tari wala ngay dem guerre, sa armée doo ko génne. Ngaaka moo tax mu génne armée am, xaw ma day teg ay plan am xaw ma. Mais bii du yooyu.
En tout cas, mais li ma la mën a xamal mooy ñoom wax nañu ba juré nit ñoom tey dañuy daan Franc.
Non, loolu moom yàgg na fi.
Waaw.
Combat Eumeu Sène loolu la doon wax.
Sama moromu baay mu dégg de.
Yaa may dégg bu baax. Combat Eumeu Sène loolu la doon wax.
Nekkutoon sama moromu baay.
Waaye day loolu moom kenn du dem di bëri naan damay daanu, loolu amul fenn. Voilà, mais nag adversaire yi ñoo bokkul.
Te Franc dama la nëbb, du ay caaxaan. Dama la koy wax nga dégg.
Booy kenn.
En tout cas daal, Yàlla ñu Yàlla may ndam, loolu laa lay wax.
Booy kenn.
Yàlla ñu Yàlla may ndam, incha Allah rabbi. Dama la koy waxaat teel suñu seizième victoire, incha Allah rabbi. Waaw, aswaar.
Waaw, tey jii balaa ma lay bàyyi rek, gis ñu bind, ñu gis tey buntu kër Franc. Li nga xamante ne moom la làmb soxla tey, muy non violence, fair play.
Waaw, mais c'est normal. Boo yoree victoire doo ko yàq sa waay. Sa waay, boo yoree victoire doo ko yàq. Franc yàq lamb. Franc dafa bëgg lamb. Te ji nga lamb bi nii si ñun ñi la diis supporters yi, mais pas moom. Ku daan xëy di dem si àll bi vendredi, samedi, dimanche.
Ay 100 personnes.
Ñaata personne benn nit tey koo xam ni lamb ji Tapha Tine, yaa ma dégg, Tapha Tine bu nekkoon nante lamb ji kenn ko daan.
Dëgg la.
Yaa ma dégg bu baax, bu nekkoon nante la lamb ji kenn, Tapha Tine mooy ëpp doole si lamb ji.
Dëgg la.
Mais ji nga bu nekkoon nante la ak ñu ko couvrir, Tapha du daanu. Mais tey mënoo am Franc bare dew jëli ñëpp andi mu mel ne kuy géri.
Da nga bëgg wax combat bi dafa diis si moom.
Mais ma dafa diis si moom, daa diis si moom tey jii, parce que loo lu waay di wax lan lay wax? Non, Franc kii nu mu tudd, Tapha Tine bi mooy capital am, bu ko daanoo na kenn xamatu moom dara. Kon loolu mooy sa waay daa yaru làmb ji. Mais na def nànk nag, na def nànk. Bu ñëwee xeex dañ koy daan, bu bëree ngi daan ko. Bu dee dafa gis booy bi instant bi nii, paa bi nii nii nii, déedéet. Franc athlète la.
Waaw, mais foofu noonu si wàllum poids bi sax am na ñoo xam nga ñun dañuy nekk si mbedd mi.
Waaw.
Di déglu waxu supporter ak ñi mat ñooy amateurs yi. Ne ñi ñeen ñu Franc poids mu jël dafa diis.
Saa waay, dinaa la waxaat leneen nga dégg. Franc comme Waaw, déglu ma, Franc comment Bombardier fi rango.
Mënu ma la bàyyi de. Fële ko loolu.
Waaw, bu baax la doon wax. Da dafa jël poids.
Waaw.
Mais rotation boobu mu def, da nga xam ne ñaari jël la ko jël si benn taxusaan.
Ñaari benn ñaari jël si benn.
Ñaari jël la ko jël si taxusaan bi. Da nga yóbbu kaa bi ba pare wëndeel ak moom, ñuy doog a yëkkati Bombardier. Loolu lu koy def.
Moom maanaam loolu mooy rapidité ak ni matériel.
Léegi ñu ni léegi moom dafa jël poids.
Vivacité, vivacité.
Waaw, léegi nag nan bàyyi ba ngoon, incha Allah grand.
Mais tey jii dama gis Tapha Tine wàññi poids. Kon li gars yi di wax dëgg la, dafa gis ni sa gan dafa jël poids, mu ni xam wàññi poids pour mën a dépasser.
Mais poids boobu nag bu doon mala du ko jël, parce que xam nga la lay problème bi. Moom ñu gën di loolu mooy na dem xeexee Franc. Daa may dégg, mais ma dama ñu fiir ko.
Wala ñu fiir ko.
Dama ñu fiir ko. Dama ñu fiir ko. Waaw, mais bu xeexee ñu daan ko.
Gis nañ gis digganteem ak Bombardier.
Bu xeexee ñu daan ko. Billaay, bu xeexee day ñàkk.
Day bëgg rek yàlla.
Soo xam nga la problème bi, xam nga la moo métti, ànd mbër mu ragal, mais du yóbbu mbër mu ragalul. Yaa may dégg, loolu neex na. Gis nga Sénégal la mooy tiital si làmb ji, dama Yàlla jégal yenn communicateurs yi, ay genre booy boobu nu la ceddoog ay aw CFA ñooy ñoo tiital gars yi. Ñooñu xamuñu làmb. Ñooñu buñ xamoon dara duñu yor micro di wër mbedd bi di nangam. Buñ xamoon ko ay, xamuñu ko ay. Ay diw dugg na fii ak fekk nañ kër yi, loolu ay waxoon nappaate la. Aw CFA gars yi buñ aayoon duñ toog di baxal seen cini di jaay nangam ak nangam. Man maa lay wax lu leer grand, ñi xam làmb duñ wax. Est-ce que gis nga ay ñi ànd ak Franc, nga gis gars yi di communiquer di naan ay malka wala keneen, nga dégg la ñuy wax yenn wax yi amul. Làmb du caaxaan, làmb du caaxaan, billaahi. Sénégal yi pression leen teg tey jii, supporter Franc yeeg wala tey jii ku xamul Franc yëpp tey ñoom journaliste la du ñeneen. Billaahi xamuñu làmb, dundoo mbapat. Ñi nga gis ñu bëri wax nii yëpp ban duggee làmb nii ay 3 ans la 4 ans, ndax la bëgg tur.
Waaw, mais tey damay ñëwaat si li nga xamante ne mooy mbër bu tollee fenn fi, day am benn confiance de trop. Moo dal Yékini contre Balla Gaye.
Waaw.
Musu woon daanu, Balla Gaye ka laal suuf. Ñu bëri ne bis boobu tey dafa ñëwaat, dafa dellu siwaat.
Waaw, mais Mais Yékini moo Franc bokkuñu.
Est-ce que d'accord nga loolu yow?
Franc 15 victoire la am. Franc niinul, deful dara, daa ñëw indi ay 15 victoire am te incha Allah rabbi tey mooy 16e. Loolu la ñu bëgg a dégg. Ay loolu amu feek, loolu am na fi, loolu ndawalu Yàlla la. Ni da ngay nangu dogal. Sawaay Franc bu amoon sa dëkk nga kontaan yow. Ku ñekk ñaan nga Yàlla Franc dëkk sa gox.
Am na sama dëkk ndax fii laa taxee jabar.
Waaw, kon jeex na, kon jeex na.
Waaw, loolu leer nañ.
Billaay wallaay. Saa li may wax daal, Yàlla ñu Yàlla defal ndam.
Waaw, Yàlla defal ndox seen guy yaa may baax, ñu xool leneen lu suñ kanam.
Waaw.
Waaw.
Xam nga Franc, man dama ko xam.
Waaw.
Mais tey sama liggéey daf ma may ma lay poser question yoo xamante ni day tolloo. Parce que tey man am naa mbër. Waaye mbër moom bàyyi na bëre. Waaye ñun journalistes yi ak les reporters, bu ñuy poser question, ne question yi di tolloo.